Fan, 3 fan mënumaa génn sama kër, samay doom mënuñoo jàngi, samay mbokk mënuñoo ñëw ci kër gi, ci ku ñu convoqué rek ci justice, ci loo xam ne àndul ak benn yoon. Lii nag laa ne mënatul wëy. Moo tax ma ne la ma waxoon campagne de désobéissance civique moom lay continuer, ndax boo demee ba dem tribunal sax ñu convoqué la, ki la convoqué moom muy état, moom ci boppam mooy moo lay tere dem tribunal. Te liñ ci jublu yépp xam nañ ko, lépp xam nañ ko. Barki dem sama benn avocat dañu waxtaan, mu ne ma noo mën a def rek pour ñëw, ñëwal. Ma ne ko léegi proposé ma naka lay génnee cité Kër Góor gi ba egg foofu te lii du am. Mu ne ma su dee sax da ngay sàcc 2 fan balaa loolu nga ñëw làqatu ci benn hôtel ville. Ma ne ko loolu jaratu ko, dem tribunal jarul loolu. Moo tax nag ma ne man sama jëflanteeg tribunal pare na, jeex na. Dama leen ko waxoon ci meetingu Kër Massar bi, ne leen dama toll ci sama terminus, ndax bi ma commencé jëflanteeg justice ba léegi lorange sur lorange, te ay magistrat ñoo ma koy teg. Ma ne loolu mënatuma ko. Ba tax nag ma ne du ma dem. Waaye nag loolu tekkiwul ni yeewi nañu magistrat yi pour ñu def lu leen neex, ndax xam nga ñoom dañ naan ñëwul rek, kon moo ñëwul, ku ñëwul yaa am tort, donc nañ ko teg lu ñu neex. Déedéet, magistrat yi dossiers yi ñu yor xam nañ ni dossiers yi dara newu ci, ñoo ko gën a xam ku koy xam. Bis bu ne ñu waxtaanee ko ak ay nit mu yegsi ci man. Ñaareel bi, ab attekat mënu la bañ a jël en considération, mënu la bañ a boole ci mbiram li nga xam ne moo wër dossier bi yépp. Bu dee yaa convoqué nit, gis ni ñu ngi koy pamti pamte, tëj nañ quartier am 2 fan, 3 fan mënul génn, bu génnee ñu song ko, toj otoom, dugal ko fu leen neex, pamti pamti ko, yóbbu ko. Kooku yow soo mënul jël ay matuwaay pour loolu dañ, amatoo sañ-sañu imposer kooku ne ko tey di nga ñëw uy si. Moo tax buñ ci profité nag ne dañuy def lu ñu neex, déedéet, xam nañu seen dossier yi dara newu ci. Moo tax ma ne juge yi, wax naa ni parquet amul solo, waaye may wax juge yi ni ko dafa am loo xam ne seen diggante la ak askanu Sénégal, ndax Macky Sall li mu bëgg ci yéen moom day dégager responsabilité am. Nee na affaire justice la, mooy moom lu mu ñemewut dal ci Ousmane kaw Ousmane Sonko directement ñëpp gis ko, da leen koy sippil yéen magistrat yi, yéen ñii war a yor dossier bi. Moo tax mu ne c'est une affaire de la justice, te yéen ñëpp xam ngeen ni mbirum politique la, du mbirum justice. Moo tax ku nekk na jël responsabilité am. Macky Sall fu 25 fan ci gannaaw dalal na benn leader politique boo xam ne ci Yewwi Askan Wi la bokk, de 22 heures à une heure et quelque. Leader politique boobu ba mu ci jógee daf ma woo ne ma dama lay rendre compte, ndax Macky Sall dalal na ma fii ci Mermoz ci kër doomam. Te ci waxtaan googu wax na ba ne ma dossier Ousmane Sonko bi li ci xaw en première instance loolu dafa jot, daf ñëw rëcc, parce que magistrat bi ko àtte Pastef la bokk, waaye dinañ ko dabu ci appel. Nii la ma ko waxee, billaahi wallaahi, su dee li may wax du dëgg. Muy lu garaaw a garaaw. Su wëlbatikoo ne moom yoonam newul ci dossier yi, affaire justice la. Loolu li muy firnde mooy magistrat yi war a yéeg te ñu wone ko ba pare, ndax Amady Diouf mi yéeg keroog, Amady Diouf mi yéeg keroog, yow no mu ne yor dossier boo xam ne yow yaa porté woon plainte ci njëlbeen ba, ba pare wëlbatiku dem nekk cour d'appel ne yow yaay zone juge bi koy àtte. Loolu fan la mës a amee ci àdduna? Loolu xam nañ ni jurisprudence am na ci bu ne loolu mënul am. Waaye yéen ñii magistrat yi war a yéeg ak ku munti doon, yéen ñetti juge yi nga xam ne yéen a war a yéeg, xam leen ni àdduna yépp a nga leen di xool. Lañ leen sant du àtte de, lañ leen sant mooy empêcher candidature Ousmane Sonko. Loolu nag bu ngeen ko defee di ngeen xam ni ngeen responsabilité boo xam ne du ngeen ko yàkkaleeti mukk ci àdduna, ndax nun dafa am loo xam duñ ko nangu de, duñ ko mus a nangu. Làqatu ci gannaaw magistrat, làqatu ci gannaaw damay def sama liggéey.
Di def loo xam ne loraange kese la, ndax projet boo xam ne askan wi yépp am na ci yaakaar, Afrique yépp am na ci yaakaar, yow nga ne yow yaay jóg, Macky Sall ne la defal, moo xam dalaa jox alal wala dalaa menacé, nga ne man maay arrêté projet boobu. La may woo, di ko woo suñu militant yépp, di ko woo suñu sympathisant, di ko woo bépp Sénégalais boo xam ne am nga yaakaar ci ñuy liggéey, mooy képp ku bokk ci complot bi ak koo munti doon, jàmm ji ñu xañ, xañ ko suñuy njaboot. Projet bi nga xam ne projet salut public la, Sénégal yépp am ci yaakaar, nga ñëw ne yow yaa koy yàq, kooku ku ko def bu mu amati jàmm fii ci Sénégal. Nañ ko andil lu ñu bëgg ci protection, waaye duñ ko mus a fàtte, du tey, du ëllëg, du dans 5 ans, du dans 10 ans. Parce que réew pour mu dox, foo ñu toll ci foo xam ne kenn ku ne la nga bañal sa bopp na nga ko bañal sa moroom, la nga bëggal sa bopp na nga ko yéene sa moroom. Loolu la ñu diine jàngal. Réew pour mu dox, Yàlla moo ñu gën fuuf, waaye bu demee ba ne mën ngeen fayu, ba ne ku jël bakkan mun ngeen jël bakkanam, ku tuur bët mun ngeen tuur bëtam, ku damm bëñ mun ngeen damm bëñam, ku dagg nopp mun ngeen dagg noppam, na ngeen fayu lu tolloog li ñu leen def. Yàlla bu demee ba wax loolu, dafa xam ni loolu rek moo mën a tax ci biir société kenn ku ne respecté moroomam, parce que di nga xam ni lii ma koy def ci lu bon mun naa dellu si man. Bëgguñoo yegg fenn fi, ñaanuñu ko Yàlla. Na kenn ku nekk delloo si xelam ci Yàlla, xam ni lii dafay jeex. Kenn ku ne boo toogee fi nga war a àtte, fàtteel lu la Macky Sall wax, fàtteel lu la Antoine Diome wax, fàtteel lu la Ismaïla Madior wax. Ay nit dong lañu. Fii léegi quelques années kenn dootul tudd seen tur. Te kuñ fi puus ba nga def loo warul def, ma wax leen lenn loo xam ne téere la, man maa leen ko wax tey. Du ma ab xutb, du ma ab yonent, du ma gisaane, waaye am naa yaqin ni Macky Sall 8 weer moo ko dese ci réew mi. Yéen ñi muy dugal nag, bu leen dugalee ba dem yoonam, di ngeen xam ne ci réew mi ngeen nekk. Amaana sax nit ñi duñu xaar ba mu dem yoonam pour jëflante ko yéen. Moo tax na ñëpp delloo seen xel, Sénégal jàmm ci xaj. Projet bi kenn du nangu ñu yàq ko ci caaxaan. Nun duñu Khalifa Sall, duñu Karim Meïssa Wade. Na ngeen delloo seen xel. Diluñu, négocier wuñu, defuñu benn compromission. Na ngeen delloo seen xel te xam ni tuuti war ngeen tuuti ak war ngeen am lu ngeen sédd ba bañ a taal réew mi. Na ngeen delloo seen xel, parce que ni ngeen amee njaboot la ñu amee njaboot, ni ngeen bëggee lu baax la ñu bëggee lu baax, te xam ngeen nekku leen ci dëgg. Billaahi wallaahi nekku leen ci dëgg. Kon na ñëpp delloo seen xel. Yii nag Macky Sall di def yépp pour xoqatal la, ma koy wax yéen waa askan wi. Fi ma toog de maa ngi Ziguinchor. Macky Sall li mu am ci alkaateeg ci drone ak lépp ma nga Dakaaru. Macky Sall àttanul askan wi. La ca des mooy lan la ñu jaral ñun. Waaye jiiñ naa ni bu askan wi jógee ci benn fan wala ñaar, mun nañu pare ak Macky Sall. Macky Sall àttanul askan wi. Moo tax muy dem ay 4 avril di génne ay drone ak ay dragon pour essayer xoqatal askan wi. Loolu yëpp nag ku mu leer ni sóoru day bëgg a gagner bataille psychologique bi, di wane ni am naa doole, mën naa lii, di bàkkoo gi demee noonu. Waaye Macky xam na ni yow askan wi àttanoo ko, àttanu la, moo ko gën a xam ku ko xam ci àdduna. Moo tax toujours li ma doon wax, appel à la résistance, nañu gën a takk suñu ndigg. 9 mois moo des pour ñu yegg ci li ñu yegg, te Yàlla xam na ne buñ ci yeggee defar réew mi. Yàlla xam na ne buñ ci yeggee réew mi soppe ko ba faw, ndax loolu ñu.